Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, nañ ko baaxoo di def rek waxtu yi, mais ñii dañoo commencé léegi tàmm tardé. Léegi ban 8h45 lañ nga war a yéeg antenne. Bugg naa 8h30 la fekk nga préparé.
À vos ordres.
Da nga commencé tardé.
Je suis Waaw.
Ba pare démb. Tuuti nga xëm fi nga taxaw.
Waaw, escalier yi.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que li nga wax la ñu war di def quoi. Gars yi jël leen 6 heures du matin, ñoom ñëpp ñu dem defi sport. Bañ nekkee Quatrième ba léegi moom.
Mais dama nekkul directeur rek. Dama fi nekkul directeur rek. Su ma fi nekkoon directeur, hein, bilaay di ngeen xam ne rigueur militaire a fi dox. Dinaa leen entraîner ñëpp et puis banque bi si suuf c'est ba foofu laay génnee def fa salle de sport balaa kenn di yéeg fii nii. Entraîner bay bëgg a dee. Waaw Lisa, ma nuyu la nga nuyoog say càmmiñ.
Waaw, tey nag sama gauche laay tàmbalee ginnaaw sama mon ami, mon frère dafa changé de situation géographique. Mamadou Mouhamed Ndiaye, ma lay nuyu di la ziar.
Positionnement géographique.
D'accord.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant ak muñ di sant.
Alhamdulilah. Xam nga man tardé ma de, koo xamante ne ja ubbi rajo bi 4 heures ba léegi.
Moo tax kenn tudd la de.
Ah, kon wax ji am nañu ko moom.
Wax ji am nañu ko moom.
Ñooña.
Waaw.
Te ña ko moom xam nañ
Ndax xaar nañ ko bay bëgg a dee.
Ñu ñuul, ñu ñaaw, ñu gàtt ñi. Ko tontu nag yow. Maa ngi lay siyaar bu baax, ajaratu Lisa Georgia.
Waaw.
Siyaar Bubsu.
Maa ngi lay delloo ziar gu wér.
Salle de sport bi nga bëgg a def na, xam naa ne boo ko defee, ubbil ca wet ga cantine buy jaay reen wi faj tooy.
Wala clinique rek.
Non, clinique sax day compliqué. Ñun ay wolof lañ, tooy wolof la ñuy
Garabu kel.
Kel, waaw. Moom kay na cantine kii rek. Ñooñu yor seen cantine di jaay garabi wolof daal, sunguf ak reen ak yooyu, parce que xam naa ne ñi fii boo leen bëggee sport loo bu ne, dana tar ci ñoom. Joor.
Waaw.
Kàddu gàngo ko.
Waaw, yow nuyul auditeur yow itam.
Nuyu ma leen.
Nuyu woo leen.
Def naa mbir de.
Gis nga, nuyu leen, nuyu leen, nañ koy Fay nañ la.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sant leen, gërëm leen.
Kenn du ñoom bi lay waxal.
Naka jekk ma xam ne seytaane day ñuul.
Xamoo ci dara, day ñuul, ñaaw, gàtt. Madame sama droite, nuyu mon ami, mon frère de substitution, Ndoye Bane, moom sëñ Touba.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Ji lay sant di la gërëm bu baax. Lii saa di ziar Alaaji bopp, xaw ma kañ lay dem Màkka. Maa yoon wi Màkk gii dina dem, maa ngi moomay ànd.
Man damay yóbbuwaate.
Waaw, mais bala da ngaa war a dem nag.
Damay yóbbuwaate.
Bala nga yóbbuwaat da ngaa war a dem.
Man damay yóbbuwaate Màkk.
Waaw, kon baax na, yóbbu ñu bokk. Maak Maak sikk.
Incha Allah. Incha Allah.
Nga yóbbu ko ca turandoom.
Incha Allah.
Ñu koy ziar. Di ziar auditeurs yi bu baax a baax a baax. Sànq dafa am ay pël yu ma woo ni ma Ndoye Bane bi may toll ci escalier yi. Ndoye Bane, gaaw leen ci xalaas bi boog, ñun dañuy sàmmi, dañ leen di déglu pare doog a sàmmi, gaaw leen boog. Léegi bi Waaw, kon de tardel naa càmm gi.
Mais moo tax man la bul tardé. Ah, tardé nga càmm gi. Ndoye Bane, da ngay xam say responsabilité ci réew mi.
Waaw, man nag xam nga dama cee tekkiwul ci réew mi lu bari de.
Déedéet, da ngay xam say responsabilité. Mënoo kii nii nit ñi toog di la xaar nga bëgg a tardé.
Dama Dama tekkigul dara ci réew mi rek.
Ah, dina ñëw, lépp dina ñëw.
Waaw.
Lépp ndànk. Incha Allah, lépp ndànk. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Cembe yi de baax na moom.
Cembe.
Les cembe la. Ma ngi toj Géejawaay ak Pikine ak Pire ak tali bi. Ak sama portable bi. Naan ma waay bub si les fora cembe yi saf na sàpp.
Mais yooyu noonu.
Waaw.
Bari si sànq nee ma booy. Mais booy, lii garaaw na. Mamadou Mouhamed Ndiaye ne ko lii ngi mel ni chinois ci man.
Day Mohamed Ndiaye na bàyyi yi muy def, day sóob. Mooy yow. Jógee fii naan ngaaboog yu kenn xamul.
Ah.
Ko toj nan Ndakaaru banlieue beeg yëpp ba pare fii, c'est que gars yi dañuy war a Raatale na fépp.
Fa raatale daal.
Ngaabu la dul def loolu. Waaye su bi mu ñëwee fii yàgg na. Moo gars yi nañ bàyyi nekkee kuy dund, da ngay def yëfi kuy dund.
Kon nag baax na, express am na.
Express, ma ne express yi ma def yi ma am yëpp mujj naa dem enregistré ko. Waaw.
Man mi de express yi ma am ñu ngi ci yoon ngir nekk enregistrement.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ah, kon nag ñu bañ koo wax, ñu denc ko bala ñu see kenn raasaatu.
Waaw, doy na waar de.
Waaw, kon fu ñuy tàmbale?
Ñu tàmbalee fi baan.
Waaw.
Kii benn femme la boo xam ne dafa ñëw ndax jaaxle. Xam nga lu ko jaaxal? Mooy nee na sëram dafa am doom bu góor bu am 36 ans. Nekkoon nekk Belgique. Bon, fa nationalité, toog fa. Jabaram nag mi ngi fii. Nee na daawul toog semaine bu mu dul déggante ak yaayam.
Ndeysaan.
Waaye toog na 3 weer déggantewul ak yaayam. Yaay jama nga France. Lu ne nag xalaat na ko. Yaay ji jóge na fii ànd ak délégation, ñu dem wër mbeddi Belgique yépp, gisuñu ko. Xamuñu lan moo ko téye. Ñu jaaxal nag bu fekkente ne maanaam dañ koo tëj ci kaso. Ñaana luñ leen ko.
Nañ avertir ay mbokkam. Nee na bu fekkee dafa faatu, ñu wax leen fu ñuy fekk seenub néew. Mais c'est pas normal, su ma juumul novembre ba léegi, fu ne dugg nañ fa, yaay jeeg, jabar jeeg, moom mi, xamuñu fu waa ji féete ca Belgique.
Porté disparu.
Merci beaucoup. Jaaxle nag la def moom ci explication, dina la jox détails yu bari.
Kon ñu déglu ko.
Jox ñu.
Man daal Mouhamed, lu ma fi indi lenn la, jaaxle lool te ñu nekk si njàkkare. Suñu doom daal moo réer sa Belgique, ku ñuy wax Abdou Karim Gueye, juddu le 20 décembre 1979, amoon nag nationalité belge, di doomu Yacine Diop ak Sele Gueye. Abdou Karim daal Belgique la nekk, da daan déggante ak yaayam toujours. Yaayam moom France la nekk. Chaque semaine dañ daan wootante téléphone, waaye depuis novembre daal la yaayam gëj a am nouvelle si moom. Léegi nag yaayam da koy woo, du ko jot. Léegi yaay ji pour moom sa xëy na peut-être du dara, mais bu mu toogee ba 20 décembre nga xam ne mooy anniversaire am, toujours anniversaire am bu jotee day woo yaayam, woowul yaayam. Yaayam daal di koy woo ba sonn, jotu ko. Bu mu ko woowee ba sonn jotu ko, yaay ji ne kon xaaral 1er décembre fu mu jotee, Karim fu mu mënta nekk si àdduna dina ma woo. Le 1er décembre bu mu jotee woowul yaayam. Yaayam yooxu nag ni man sama doom kon nekkatul, ndax boobu ba léegi maa ngi yaakaar, waaye yaakaar bi fii la yem, parce que boobu ba léegi Karim woowu ma, kon Karim jàmm dalu ko. Noonu la yaayam jógee Belgique, jógee France dem Belgique, ànd ak borom këram, am fa 2 fan. Bu mu demee fu mu dëkkoon nekkatu fa, gisul dara si moom. Def na recherche yi foofu, dem na si hôpitaux yi, dem na si commissariat yi, gisuñu dara. Yaayam nag jaaxle, tiit. Boobu la yuuxu nag, woo ay mbokkam, woo ay mbokkam ni nañ ko jàppale mun pour mun ko rechercher doomam ji. Bu dee dafa dee, ñu gis kooram, bu dee it mu ngi dund, ñu dimbali ko. Di ñaan nag le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, mu jàppale ñu si. Di ñaan la monsieur le ministre affaires étrangères, ñu jàppale ñu si, ak monsieur Souleymane Jules Diop, ministre des Sénégalais de l'extérieur. Ñu ngi woo waa droit de l'homme, di woo waa RADDHO, di woo waa Horizon sans frontières, ku ñu mën a jàppale ba suñu doom ji feeñ, ñu dimbale ñu te Yàlla rek tax. Ndax fi mu nekk jaaxle nañu, jàq nañu, ndax nit boo ko gisulee, bu dee dafa dee nga gis kooram, wala bu fekkente ni boo dafa nekk bërëb, ñu jàppale ñu, gouvernement bi dimbale ñu, dafa ñu recherche pour mun gis suñu doom.
Mais ni nga waxee, am na 36 ans, c'est-à-dire du xale, magum jëmm la. Kon liñ mën a jàpp mooy bu fekkee faatuwul, Yàlla tere, fa mu nekk moo fa bàyyi boppam. Dafa am soxna wala?
Waaw, am na soxna. Soxnaam fii la nekk, soxnaam fii la nekk, moom moo nekk foofu. Waaye moom daawul toog une semaine, bu dee jàmm rek dal na ko, daawul toog une semaine te du jokkantoog yaayam. Moo tax fii mu nekk ñu tiiti, yaayam jaaxle, parce que yaayam nee na xam na doomam, doomam moom bu doon nekk, bu nekkoon si jàmm kese, kon du toog diir bi mu toog, du toog diir bi mu toog te woowu ko.
Yaay ji fu mu nekk?
Yaay ji moom France la nekk, yaay ji France la nekk. Loolu nag moo tax ñu jaaxle lool, tiit nañu, jaaxle nañu.
Ndax mën nga ñu expliquer nu mel moom?
Moom xale bu góor la nii, macha Allah, dafa ñuul te dafa njool. Daaw rek la fi ñëw vacances gëj Sénégal. Otom la dawale Belgique ba Sénégal. Xam nga kooku magum jëmm nga. Bu muy ñëw, réew mu mu toll day jënd foofu puce, woo yaayam téléphone, di nga naan yaay ñaanal ma. 8 jours la def si yoon bi ñëw Sénégal. Boobu ñëwee vacances am jeex, mu delluwaat. Boobu muy dégganteeg yaayam, mais daal depuis mois de novembre la yaayam gëj a am si moom daal benn signe de vie defu ko. Moo tax yaayam jaaxle na. Fi mu nekk ma nga France, dafa jooy bay bëgg a dee. Ñun ñi nekk fi lekk ñu naanuñu, boobu ba léegi si njàkkare lañu nekk. Jooy nañu ba amatuñu rongoñ, sonn nañu. Ñu ngi ñaan képp ku ñu mën a dumbal def ñu recherche suñu doom ji, nga jàppale ñu te Yàlla rek tax. Bu dee dafa dee ñu xam, bu dee dafa dund it ñu xam. Loolu daal Mohamed la ñu ñaan Yàlla.
Fàttali ma tur bi.
Abdou Karim Gueye, judd 20 fan si weeru décembre, le 20 décembre 1979. Sale nag lañu dëkkoon, yaayam Sale lañu dëkkoon, Mbuur foofu lañu dëkkoon, di doomu Yacine Diop ak Sele Gueye, am nationalité belge, waaw.
Li may wax nii du jàll quoi, mais.
Ëpp na.
Ma leeral tuuti.
Waaw.
Bala ma koy wax, lii may wax ni du jàll. Xam nga léeg-léeg nit dafay ñëw def benn enregistrement.
Après nga koy enquête.
Au-delà de ça sax.
Ngay jël yeneen information.
Voilà, am lu ci am. Numéro ba réer la. Léegi bu numéro bi nekkee ci enregistrement bi, foo dem da nga ko fay fekk. Mais comme Alioune Diassé ba machine am réeree ba léegi bopp bi daa explosé.
Bopp bi daa réerale.
Waaw, dafa xaw a
Moo tax mu bàyyi ca loola.
Waaw, dëgg la, mais Diassé dafay dox nii rek, mais fan yi.
Normal.
Mais yow Problème ba faju na.
Non, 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 non.
Ban ci?
Ah, ma bàyyi, baax na. Machine ba moom feeñul.
Waaw.
Ay amaat na beneen machine.
Waaw.
Bu gën ba mu yoroon.
Fu mu ko jëlee?
Ah, xanaa Bàyyi, du benn xarit.
Suñu benn xarit Bas.
Du benn xarit, yow nga naan
Moom mii la.
Ñëpp xam nañu.
Coow li coow coow li coow li.
Moom mii la.
Moom mii la.
Bas.
Ma ne ko moom mii la. Yow ñax problème machine nga yàq machine bi. Déggatuñu Vincent. Li ma mën a xam ba mën ko xam daal mooy yëf ya moom saafarawu na naam, machine ba feeñagul. Waaye
Xaritam ak doomu baayam.
Boubacar defal na Yàlla.
Mu bëgg.
Wutal ko beneen machine bu baax a baax.
Waaw, mu bëgg koo jiin nit ñi.
Mi ngi noonu. Ah, mais xam nga rek, xam naa day ba ñu sori ci wax ji.
Non, dañu am benn xarit bu tudd Bas. Mu nekk mi ngi ñëw.
Non.
Ba léegi. Kon tegal musique.
Waaw. Dafa am benn xarit bu tudd Bas.
Eggale ci bas mi, eggale ci bas mi.
Waaw. Bas nekk multimédia Superstore. Ah, du noonu la de. Multimédia Superstore moo ñu taxawoo noonu. Jàppale ñu noonu daal ci machine boo xam ne ma nga jóge ba Amérique. Bu mu déggee mbir mi daal, mettit loolu na ko non boy, mais boobu mais machine bi non graaw naa si jàpp quoi. Waaw, moom daal moo si jàpp noonu ba yëf yi xaw a demee nii daal. Ñu koy gërëm.
Nag dafa am ay machines yoo xam nga am ordinateur yomb na.
Waaw.
Man mi di wax ak yow maa ngi benn mag. Dafa machine ci machine yi.
Waaw.
Ni studio amee ci studio yi. Noonu la machine amee ci machine yi.
Waaw.
Man nag xaw ma machine bu xew yi rek lay am nag man.
kenn defar ma samay wax.
Machine yu xew yi rek nga
Rek laay daawaati jéeg del laa yoroon fi mu nii maa ngi ci HP. Su gaa yi demee ba mag xew yi ci man ci lay doog a am mag. Mag moom amaguma ko moom.
Xam nga yow am nga mag, moom am na mag, moom am na mag.
Waaw.
Man aw ma mag de.
Man lu tax man aw ma mag?
Mag.
Waaw.
Sa grand frère newul seen kër.
Ah, Mohamed Ndiaye mi grand frère.
Mohamed ni sa grand frère yaa ne mooy sa mag.
Yow kii bu newul sama petit frère, nu muy newee sama grand
Am na yaa ma ne mooy sa mag.
Ah.
Déedéet.
Ba ngay défilé Miss École maa nga woon ca jury ba.
Fexe ko. Fexe ko yow ba ñuy.
Dama daan sàccal ay point rek, dama daan sàccal ay point rek.
Waaw, baax na.
Waaw, fu ci topp?
Waaw.
Fii ci topp. Ginnaaw bu weesoo femme boobu nga xam ne bëgg na ku ko dimbale.
Ndeysaan.
Man daf ma réeral sax ndax nee na Souleymane Jules Diop mooy ministre des Sénégalais de l'extérieur.
Xam naa dafa juum.
Yaakaar naa defal na ko usurpation de fonction bi.
Waaw, Souleymane de.
Mais en tout cas ndaw si suñuy wër waa ji nañ ko wër ci
Directeur des Sénégalais de l'extérieur Souri Kabala.
Voilà.
Souleymane Jules Diop ma nga woon foofa waaye ay jamono dañ ko yóbbu PUDC.
PUDC.
PUDC la nekk, waaw.
Moo tax waaye moom xam nga liñ naan kuy bëgg a daanu buñ la joxee paaka sax nga jàpp ci. Ñi mu interpellé ñëpp am ci ñoom yaakaar. Ñoom Horizon Sans Frontières, droit de l'homme ici, président Macky Sall, monsieur Mankeur Ndiaye. Nañu ko dimbali. Xam nga moom problème am du ko paasal doomam mu ñëw. Mais nañu ko dimbali ca Belgique ñu xam kooku ñuy laaj ci yan condition la nekk. Bu dee Yàlla tere dafa dundatul, ñu xam. Bu dee dafa am lanteeg yoon ñu jàpp ko, ñu xam. Bu dee nag daa gis xale tubaab bu luqi bëtam mu takk ko toog ak moom, ñu xam. Ndax réew yooyu, réewi tubaab yooyu mel na Sénégal foofa, am fa information ci nit lu gaaw la. Nañ ko dimbale.
Waaw.
Ndeysaan.
Wëral ko doom ci.
Beneen xalaas bi ci topp.
Waaw.
Voilà.
Ginnaaw da nga koo bari le. Leene.
Waaw.
Lim ci yor bari na de car macha Allah.
Xalaas yi.
Ne leene leen ñu bind ne jasneer. Ak a bari jasneer car.
Acca bisimilah.
Xam naa la de ah.
Noppi sax man. Kii xam nga lu ko dal ah.
Mbaa da Da ngay loué.
Bant noo koy
Am na boutique yi loué grand boubou, nga dem loué grand boubou def sa spectacle delloo.
Man nag tubéy rek laa loué woon jour tabaski. Am na tabaski boo xam damaa loué tubéy jënd sous-vêtement bu bees. Waaw, xam nga soo ko solee day mel ni mbubb maa ngi ci biir. Ma toog rek yendoog moom.
Def nandite.
Waaw, def nandite 6 heures ma delloo tubéy ji.
Dese sa sous-vêtement.
Sous-vêtement, waaw.
Foo ko loué woon?
Waaw, fii nii ci nu mu tuddati camp pénal.
Waaw.
Am na benn tailleur bu nekk foofu bu jàkkaarloog buntu camp pénal bi.
Waaw.
Sama benn waay Faal moo ma joxoon tubéy ji, loué wu ma ko quoi, dama abal tubéy ji. Ma dem jënd sous-vêtement 100 sol samay marakis toog. Julli ji wu ma woon.
Mel ni yére baa ngi ci
Mel ni yére baa ngi ci biir. Toog ci buntu Waaw.
Ak ay nandite.
Tiir yaa nga naan nandite.
Ak ay nandite.
Bul woddu wax ji da nga naan ak a njublang. Xalaas bi Mouhamed Nabi Sila moo ñu ko yónnee. Benn femme la boo xamante ne ji li muy def romb na sàcc. Xam nga nu mu koy defee. En tout cas daal yóbbul na benn jaaykatu Getzner 96 mètres de Getzner. 96.
96 mètres da.
Duñ ko nangu parce que xewoon na fii.
Waaw.
Xawoon na fi.
Duñ ko nangu, waxoon nañ ko fii, kooku tam bàyyi ñu dóor ko ni.
Système yi bokkul.
Ah.
Système yi bokkul.
Amul xew nii nii après maa ngi dem sama kër après indiwaat.
Xam nga nu ñuy def.
Ah.
Ñu déglu.
Ñu déglu ko.
Jox ñu.
Samedi benn femme dafa ñëw suñu kër di ma seet. Léegi man fekk jour boobu nekkuma fa woon, dama liggéeye woon. Léegi bi mu ñëwee, mu ni suñu waa kër man lay seet pour ma wan ko sama copine bi jaay jasneer. Suñu waa kër ni leen kooku de dafa liggéey, dangay dem ba mu wàcc. Mu ni mënul dem ba mu wàcc, dafa yàkkamti moom. Léegi suñu waa kër woo ma, ban ma woowee ma leen man wàccaguma, 13 heures laay wàcc. Léegi ndekete ndaw si ma nga toog di ma xaar. Bi ma wàccee fekk ka fa, après ma nuyonte moom, jàmm sante. Man ko loo bëggoon? Mun ma dama bëggoon, dafa am ku ma booleeg yow. Ki mu wax nag dama ko xam moo tax, mais man ndaw si xaw ma ko. Léegi dama am ku ma booleeg yow pour comme ça nga wan ma sa copine biy jaay ay Getzner, parce que li ma soxla dafa bëri. Man kooku de amul mbasin moom, dimbali ma rek, parce que li ma soxla dafa bëri, dama war a ngénte ji nii. Man ko am waaw. Man ko léegi xaar ma wala kooku laaj la, laajal la ko ba xam am na. Léegi bi ma ko wooyee, kii ne amul. Man ko mais neen li mu si bëgg dafa bëri. Kii ne ma léegi ñëw leen ma xool. Bi ñu demee mu man ko kii laa la doon wax maire bi. Léegi maire bi wax ak kii, kii ne ko man de aw ma, mais boo bëggee, comme que li nga si bëgg dafa bëri, man mun naa def commande, bu 23 heures dina ñëw. Léegi bu subaa nga ñëwaat. Même ni ko man mënuma bàyyi ba 23 heures, parce que instant bi dañuy yàkkamti. Ki ma koy wax, ki ma koy jox mi ngi jëm ba Tamba te 3 heures la war a dem. Kii ni ko kon bàyyi ba ngoon ma dem wuti ko marché. Mun ko jàpp si rek, dimbali ma rek, boo bëggee sax mun naa la jox paas léegi nga dem. Kii ni ko ma damay togg añ. Mun ko jàppale ma rek nga dimbali ma ngir Yàlla, parce que 3 heures jot na ba pare. Kii tamit ni ko waa garaaw, indi ma dem. Léegi kii ba mu demee mu jox ko paas, kii dem marché lijjanti Getzner yi ñëw indil ko. Léegi ba mu ñëwee mu tànn tànn ba doyam, ni ma léegi dañuy ànd suñu kër, parce que tamit damay jaayale ay greffage. Léegi bu ñu demee ma woon sama sœur yi couleur yi ma tànn ba xam ñoom neex na leen wala neexu leen. Fekkee neexu leen ñu choisir. Man ko kon bàyyi ma photo ko, bu ñu demee nga wan leen couleur. Mun ma dee du génn. Ba ma ko waxee loolu mun du génn. Man ko léegi kon garaaw, kii tamit d'accord. Man ko léegi nañ dem. Bu ñu demee kooku bu tànnee après ñëwaat fii, mun ma waa. Léegi ba ñu génnee ñu dem ba war a egg ki ma war a woon ma booleel, ki mu ne man la moo ko booleeg man. Mu ma léegi déedéet, xaaral sax, ndax sama tante bi mi ngi marché di ma xaar te dafa war a dem. Léegi ma wan ko ba pare, après ñëwaat fii si salon bi. Man ko waa garaaw, ñu dugg si taxi bi, mu jox ma 1000 francs ni ma fay borom taxi bi. Ma jël 1000 francs fay borom taxi bi, ñu dem ba marché Ndar, ñu war a wàcc. Ma topp ko, ñu dox tuuti, mu daal ni ma su ma duggee dafa am tamit keneen ku fay jaay mbasin te sama mbokk la, day met parce que moom 13 000 lay jaay te kii 11 000 lay jaay. Man ko ah, loolu de moom dëgg la. Man ko léegi kon damay taxaw si buntu bi xaar la ak mbasin yi nga dugg woo ko. Mu ni moom bu duggee kooku day naan ba tey parce que da leen topp. Man ko léegi woo ko téléphone. Mu woote daan i dama juum, du kooku sax. Après man ko insisté waata, mu woote waat daan ni kooku da ngay génn fi nga taxaw, fi nga toog si biir nit ñi, da ngay jóg pour ma wax ak yow. Man ko waa, kooku ni ko waa. Léegi ñoom ñaar ñiy wax téléphone, man nag xaw ma lu ñu xaw ma ne da doon woote, xaw ma daal lu mu kii. Man maa ngi taxaw rek, mu wax ba pare daal ni ko sax léegi bàyyi sax ma yebal xale bi ma àndal, mi ngi sol chemise bu weex, bu dikkee nga xam day dikk rek nga jug ànd moom génn. Ma waxee loolu sama xel xaw a daw tuuti, mais après ma daal ni ko i kon bàyyi damay jox numéro, man su ma demee ba si bunt kër ma woo ko. Léegi mun ma déedéet. Man ko kon nag man du ma dem parce que man xaw ma foofu bay dem. Mun ma bàyyi ma tegtale ka. Man ko léegi kon yow kay jëndal crédit sa portable nga waa ko. Mu ma dee. Après mu insisté, man ma insisté, mu insisté, ma insisté, man ni kii daal daf may taale, xaaral ma dem woo ndaw si rek génnaat. Kon bi ma duggee si koñ bi di woo ndaw si, ma dugg laajte kër googu, ñun ma foofu Rama amu fi. Man ko kon xaaral ma dem laajaat ko ban tur la wax. Ma génn fekk ndaw si dem. Léegi ba ndaw si demee, fekk dafa am keneen ku mu ne wax si du ko, ma yaakaar xam na kooku. Man tamit ma jël oto dem laaj ko, kooku ni xamu ko. Mun ma dafa ñëw daal ni Maam Mbàkke moo leen boole, laajte seen kër, ma indi ko seen kër. Après léegi nag man nga kon nañ dem si salon ba. Ñu dem si borom salon ba, ñu laaj ko, borom salon bi ne moom teyoo tey kenn ñëw fi, xamul sax kooku. Après si laa woo borom mbasin yi wax ka. Léegi nag mbasin yi ba tey gisuñu ko, moom la ñu 96 mètres, presque 1 million et quelque.
Mais femmes yi ñoo tàng.
Mais kii ute naa ak sa gañaaw démb bi ah.
Sama gagnant 1 million bi. Non, gagnant bi moom dafay kii rek, dafay cuub di jaay.
Di jaay.
Waaw.
Gars yi di ko yónnee.
Gars yi di ko yónnee, di ko fay par Orange Money tranquille.
Ute naa ak moom.
Mais kii, mais lii.
Kii day Amoon na fi, indi woon naa ko fi, même chose ah.
Ban lii amoon na fi.
Même nii lañ.
Mais femme bi boobu fii la woon, Dakar la woon, non?
Dakar la woon fii.
Ah, Dakar la woon.
96 mètres Getzner.
Waaw.
Mais léegi
Kooku xoolal koddaayu at la.
Ko daayu at la wala.
96 mètres, ku ci nekk ci ñun mën nga ci ñawlu de. Ba desal.
Man 10 mètres benn grand boubou, kii 10 mètres benn grand boubou, kii 10 mètres benn grand boubou, muy 30 mètres.
Waaw.
Hein, yow 10 yow.
Déedéet, lu tax man 10 mètres? Yéen bu ngeen defee 10 mètres, li ci des ngeen jox ma ko.
Yow mètre ak genn wàll.
Ah déedéet, li ci des da ngeen ma koy jox.
Yow yére.
10 mètres Alaaji Assane Gueye.
Déedéet.
Non, Aja San nag 10 mètres tuuti na.
Ay 13 mètres la.
Yokku leen.
Ba tey.
14, 15.
Yokku leen.
Babacar Fall 8 mètres.
Déedéet. El Hadj Assane.
Ah.
Ñaata mètre lañ sàcc?
96.
Génne ca benn.
Benn rek moo koy ñëwal.
Déedéet, moo cay des bu ñawloo ba pare.
Moo ciy des bu ñawloo.
95 yi lay ñawee grand boubou.
Grand boubam nag daa mën a rëy de.
Ci seen Mamadou rek.
Ba mu toog li ci penc bi firi ko.
Ah, ba mu toog. Non, Alaaji Assane, c'est du style. Alaaji Assane, c'est du style. Non, il m'a fait aimer le grand boubou.
Xam nga lu tax Assane du jot cadeau anniversaire? Ay grand boubou ma seer te grand boubou rek lay sol.
Doy na waar.
Mais nag yéen fekkewu leen Assane Gueye temps yi muy braille. Yéen fekke braille.
Yoroo ci ay photo.
Baraaye baraaye, yor naa ci photo kay.
Non, El Hadj Assane muy baraay.
Alaaji Assane mu sol bu sol jam jooy.
Jam jooy kay.
Dal jam jooy yu gudd yi.
Waaw.
Hein, jàll jam jooy yu gudd yi, def pantalon bu ñuul, tóoj ko, def ceinture. Ba yore mouchoir tóoj. Bay kii sol oxford bu jaune. Yore mouchoir di fomp kanam, xam nga dafa ñeme ñaq, di fomp kanam gi nii. Non, loolu jar na lu ne.
Yow foo gisee yooyu?
Ah, ñoo nekk doon Walfadjri bi muy soog a jóge Thiès.
Ah, jamono jooja la.
Waaw. Bi mu demee Dunia, ndeysaan, jóge Dunia dellu Thiès, jóge Thiès ñëw Walfadjri. Ah non, Alaaji Assane bu baraaye rek ba war a dox, xam nga usine la dëkkoon, dañuy doxee Walfadjri ba usine. Yàllaa man tey ku nekk yaa ngi sa oto, dañ daan doxee Walfadjri ba usine, dem néegu Paco toog.
Est-ce que
Di fa attaaye.
Naan warga.
Damay def journal, damay def sàpp dëggin ba sàpp dëggin daat saay ba midi. Su ma paree xaar ko mu def journal 13h, ñu ànd jiitle di dox.
Est-ce que
Waaw, dox nag jëm néegu Paco, fa la ñuy toog ataaya.
Chez Paco.
Chez Paco.
Chez Paco wala chambre Paco.
Bu ci topp.
En tout cas daal, dóorkat yi, muy góor muy jigéen, ni ñuy def attention. Nee naa keroog ba mu ko tegee, dama ne la marchandise, xaalis a koy jëlee ci boutique. Ne ay topp ma ma fay la kii yu kenn xamul.
Waxaatal ma dégg.
Marchandise, xaalis moo koy jëlee ci boutique ba.
Dëgg la.
Waaye da bopp su kër bopp su lay dugg fii rek nga jox ko marchandise mu topp da lay Waaw.
Te xam nga lu ci gën a doy waar? Mooy leer mooy du jël 96 mètres yëpp dem di ko jaay, da koy dagg.
Da koy dog doge.
Léegi bu ñëwee di la ko jaay, doo xam ne ci yii la bokk.
Dëgg la.
Te
Dal naan sax damaa jóge Mauritanie. Indaale ay kii.
Wala mu placé ko sax ci entreprise yi, ku ne jënd yaakaar ne yaa ca nekk.
Ma lancé waat appel animateurs yi. Yi animé di am ay jeu. Numéro yi ñuy joxe en direct, borom numéro yi ñu ngi leen di xaw a rey de.
Mais man joxe musuñoo joxe, man musuma joxe numéro en
No, waxuma non, dama wax, dama généraliser.
En général man damay lay jël ci suuf.
Waaw.
Nga jël sa numéro ci suuf.
Waaw.
Rajo xel a koy def.
Waaw, xel a koy def de.
Waaw, rajo.
Waaw.
Xel a koy liggéey.
Waaw, xel mu rëy.
Man doo dégg ma boo bëggee joxe sax sa numéro, ma jox la sama numéro sa son man la déet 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 déet.
Waaw.
Vincent jël ko ci suuf.
Waaw, parce que ñi ñiy joxe seen numéro yi ci kaw, Mouhamed, ñi ngi leen di gaañ de.
Après gars yi dañ leen di woo.
Même ñi nga xam ne dañoo réerle dara sax ci communiqué yi ñuy joxe seen numéro yi ci kaw. Am na ci benn maire boo xam ne ay kayitu impôt mag yooyu la réerle. Ñu annoncé ko fii démb, de semaine passée. Mais maire bi ñaari gaa ngi koy roppat lu doy waar. Maire bi man la woo dem, man ko ñooñu dañ lay dóor. Lekk nañ ci moom presque fi mu ni ay 25 000. Maa ngi kayit yi, damaa voyagé, maa ngi ko indi, yónnee ma xaalis ma kii ko.
Xaaj rek.
Noonu lañ koy def, di ko rocc, di ko rocc ba mu kii.
Mais loolu it chaque jour ñu wax ci.
Waaw, wax nañ ci.
Ku réer le dara bu la jaaxle jàpp ba tax lu ñu la defloo nga def ko. For naa ko, indil ma ko.
Boo ko indee ma jox la.
Paas bi ma ne la lebal, boo ñëwee loo leb ma doublé la ko.
Maa la ko wax.
Bu ko jaree na ko indi.
Maa la ko wax.
Waaye ay yónnee ma indi ko. Def ma kii ak service transfert argent yi yàq na réew mi.
Yàq na, yàq na.
Mais yombal na tamit li liggéey réew mi.
Waaw, mais xam nga loo abusé mu ëpp.
Waaw, yombal na réew mi. Waaye
Lu dugg.
Joor danaan la yónnee ma 10 000, nga ne ko fi mu ne ne damaa sori, mu ne la kii ma ko.
Mais boobu nag maa ngi ciy waaj a def ngan thème bu rëy, service transfert yi. Parce que damay envoyé xaalis Boubs 50 000, Boubs dem di retiré ji 50 000 bi, ñu retiré ko bala muy egg. Ñu bari affaire boobu li ñuy dund jamono jii.
Ak a bari.
Te soo demee di ko lijjanti pour ñu delloo la sa xaalis.
Ak ay yàgg.
Kenn du la ko jox.
Ak ay yàgg.
Waaw, mais loolu Waaw, mais loolu duñ ko réglé.
Bala nga cee jot. Mais ñëpp ki ko jël am nañ carte d'identité am.
Waaw.
Xam nañ fu mu ne.
Mais duñ ko toppatoo. Mais loolu nag loolu.
Ki ko rocc.
Waaw, beneen bi topp mooy dañ la yónnee xaalis nga nekk ci fitna.
Waaw.
Gis benn point boo koy raté dugg mun la awma xaalis.
Waaw.
Point bi amul xaalis.
Amul xaalis.
Waaw.
Ëpp na.
Loolu dafa
Léegi laa versé yoruma sombeek.
Loolu.
Comme ñoom dañu ne dañoo bëgg yëf yi accessible.
Waaw.
Ah mais nañ ko rendre accessible.
Am na ñoo xam dañ koy def te munuñu. Parce que man ñii ñëw ci man par jour di ko kaas te xam nga doo ci bëgg a dugg quoi, parce que da ngay yàqal.
Dollil ma réseau bi baaxul.
Non, réseau bi baaxul.
Tey réseau bi baaxul.
Waaw, réseau bi baaxul.
Dinaa la indil.
Réseau bi baax na.
Dinañ indi benn xalaat.
Ay gars yi xarañul.
Ay gars yoo xamante ne ji dañuy yëngu ci dem ci réewi tubaab yi, naar yi, di fa indi benn pâte dentifrice. Waaw. Di ko jaay. Am seen beneen concurrence boo xam ne, concurrent boo xam ne moom it loolu lay def. Mais concurrent bi dafa am benn rajo bu nekk ci réew mi. Dafa sponsoriser benn émission. Concurrent bi ngir yàq marché ñële. Mu dem ci émission boobu mu sponsorisé. Ne leen ñee contrefaçon la ñuy def. Yàq seen marché.
Ndeysaan.
Ñooñu dem ca rajo boobu pour ñu jël leen. Ñu bañ.
Ndeysaan.
Léegi ñooñu.
Ne leen ci liñ ko waxee. Ñee dañu sponsoriser émission bi, bu leen neexee bàyyi leen ba seen temps jeex ngeen ñëw sponsoriser émission bi, lu ngeen bëgg ñu waxal leen ko.
Est-ce que.
Léegi nag ñooñu man dinaa leen indi. Ah, comme dañoo sant de leen dénoncer injustice. Ñu def ci luñ mën rek.
Incha Allah. Bu subaa ngeen indi leen, ñoo ngi leen di déglu.
Femme boobu ma la doon wax ak juróomi doomam yi. Waa direction bi ma ñoo ko bàyyi Diouf. Ñoom ñoo ko récupéré.
Direction petite enfance. Xaw ma côté yooyu daal.
Ñoom ñoo ko récupéré, yóbbu ko centre Gindi. Ndaw sa ak juróomi doom yi.
Alhamdulilah.
Voilà, yóbbu nañ ko foofu. Ña ngi leen lay toppatoo, ñuy félicité ñoo ko bàyyi Diouf bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, ndaw saa nga fa daal, anam yi doy waar.
Doy waar. Félicité ñoo ko bàyyi kay teg ci centre Gindi.
Waaw, waa centre Gindi.
Ndax bu leen gàddoo woon amul fu mu leen jëmee, du leen yóbbu këram.
Waaw.
Ñun tamit ñu dolli si félicité Ndoye Bane mi dem gis ndaw si. Photo ko, filmer ko, daal di ñëw wax ko fii ci rajo bi ba ñu mën koo jël.
Voilà.
Ñun tam ñu la ciy félicité.
Kii moo ci dox jéego yi, colonel men ma ca Ndong. Assane Ndong.
Ndong, waaw.
Waaw, Assane Ndong moom moo ci dox jéego yi Waaw, Assane Ndong bu télé ba.
Kon ñu ciy félicité colonel Ndong. Bu TFM.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax.
Fu ñuy tëjee?
Waaw, bii nag moom li naan sama mbira. Bii bi Mouhamed. Ñaari femme ñoo wax. Ndaw si dafa am frère.
Bi fi toogee ba léegi ay femme rek nga fi toogee.
Waaw, femme yee def.
Femme ay tax ñuy dund di.
Femme rek.
Mu ne.
Femme Ba femme baaki doomam jël lañ leen yóbbu.
Femme rek. Waaw.
Femme bi ñu sàcc.
Waaw.
Femme bi yóbbu mais kii nu mu tuddati?
Këyitu domaine yi.
Waaw.
Femme la. Léegi nag tey.
Ku garaaw ga.
Doublé nga femme yi nag, léegi ñaari femme la.
Même yi ma envoyé biig. Ay femme lañ. Yow xam naa suba lay jàll. Bii nii. Ndaw si dafa am rakkam bu góor, xaw ma magam bu góor. Boo xam ne dafa nekk fi Sénégal, amoon fi jabar. Ci ay waxam nee na ma waa ji drogué la. Ñoom ñoo ko daan dimbali, di ko envoyé xaalis, di ko jàppale ak yooyu pour mu mën a yor jabar ji, yor ay doom. Mais dem nañ ba gis ni waa ji jaru ko. Mu fas, mu daan dóor jabar ji ba jabar ji ñaan ko baat, mu fase ko. Mais waa ji dafa téye ñaari doom yi. Ñaari doom yi góor yi ci biir kër gi. Waa ji doo nga fa nekk ak ñaari doom yu góor yi. Mais waa ji day drogué wu ci kanamu xale yi, day tux ci kanamu xale yi, day mànd ci kanamu xale yi, di torturer xale yi. Magam bu jigéen moo dénoncé. Bi mu dénoncé ba pare, jabaru waa ji mu tàggool ñëw teg ci tamit dëggal li mag ji. Xam nga tey da ngay sëy ak nit sax tas ak moom. Mag ju jigéen ja mere la. Mais mag ju góor jigéen ji ak jabar, ex jabar waa ji, ñoom ñaar ñoo nekk fi mu nii di xeex pour jël récupérer xale yi nga xam ne ñoo nekk ci waa ji. Te nee nañ suñu récupéré wul xale yooyu nekk ci waa ji, xale yi dinañ dem, dinañ doon ay drogué. Jéem nañu def tout, bunt yëpp fëgg nañ ko, mais mënuñoo jot ci xale yi te ñemewuñu waa ji.
Est-ce que
Ndax waa ji ci ay seeni wax nee nañ waa ji dafa violent.
Loolu de protection de l'enfance ko moom.
Waaw, mi ngi noonu. Ñun dañuy teg rek. Suñu autorités yi woowee. Ñun wax leen mbir ma fa mu xamee, fa mu xewee ak na mu demee, ñu dox ciy jéego. Ginnaaw ñoom dox nañu, mënuñu ci dara. Doxalal.
Ay ca Vincent.
Dañu am benn problème boo xamante ne yow rek lañ si yaakaar gannaaw Yàlla. Sama frère bu ma bokkal ndey ak baay dafa nekk koo xamante ne dafa tàqale ko ak jabaram, mu wàcce ko ak ñaari doom. Ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokk ak moom ndey ak baay ñoo yore woon kër bi di ko jox añ, reer, ndékki. Comme que bëggul jub, topp si yoonu bon bi, ñun ñëpp ñu ne kenn du ko dimbaleeti, kenn du ko joxati benn dërëm. Bàyyi ko kër gi moom kese, mu luye ko ay nit ñu mel na ñoom, ñu ngay xeex di xuloo, ay jaasi sax dañ ko fay yëkkati. Xale yi nekk foofu, kenn ki mi ngi am 12 ans wala 10 ans, kenn ki am 8 ans. Seen jàng dina yàqu, seen avenir dina yàqu suñ gisul ku ñu dimbale. Xale yi amul ku leen toggal. Suñu añee ci kër bi tey, su ëllëgee ñu reer ci kër bi ci des. Duñu sol yére bu set, duñu sol dàll. Suñu jàngee tey, su ëllëgee duñu jàngi. Ils sont malheureux te dañu bëgg ku ñu dimbale. Seen vie dafa nekk en danger. Xamuñu Lan la ñuy defi ëllëg wala la ñuy meli ëllëg? Te ay xale yu góor lañu. Seen papa baaxul guddi, baaxul bëccëg, ñu bokk ndey ak baay. Mi ngi màndi, mi ngi drogué, da leen di ko yónni, ñu koy indil, mu koy def ci seen kanam. Te xale dafay copier ci waajuram. Su ko neexee day toog ba ay 1 heure du matin, xaaji guddi, mu génn leen ci mbedd mi, ñuy eere ci biti, na leen dem leen seen kër yaay. Bu ñu demee seen kër yaay, su ëllëgee mu dem jëli leen, boole na ay saaga ndey. Bu ko neexee daf leen di dóor a dóor a dóor a dóor ba da leen di takk, da leen di yeew. Xale yi ay magum jëmm lañ, su ngeen leen woowee laaj leen, dinañ leen wax exactement lan la seen papa di leen di def toujours. Jaaxle nañu, xamuñu ban moyen lañ mën a am pour récupérer xale yi le plus rapidement possible, parce que seen vie fi mu nekk nii, ils sont en danger. Depuis un an mi ngi leen téye moom kenn te mënu leen yor, nanguwul liggéey. Kër ga la jàpp, luyee ko ay département par département, di fayee ko, di def yu kenn xamul, di def loo xamante ne dara la ci Yàlla bëggul. Xale yi daal dañu sonn daal, ku ñu dimbali lañ bëgg. Seen yaay dem na tribunal, dem na police d'abord la njëkk a dem. Police ne ko il faut mu dem tribunal, mi ngi yéeg tribunal ak a wàcc, te seen yaay mënul toppatoo loolu yépp ba jot si xale yi nu mu gën a gaawee. Moo tax ñu doon la woo di ñaan ndimbal. Xaaral ma jox la seen yaay, mi ngi nii taxaw nekk.
Ndoye Bane, man la yaayu xale yi. Dama bëggoon ku ma jàppale ci sama doom yi. Ñaar lañ sax, ñaari góor. Dem naa tribunal, dem naa police, mënuma ci dara. Ginnaaw Yàlla nag, ma yaakaar la nga dimbali ma ci, ak ku ma déglu rek nga dimbali ma ci te Yàlla tax. Sonn naa torop, bëgguma xaalis, bëgguma dara, ma récupérer samay doom rek laa bëgg. Te xale yi, bu ma leen bàyyee ak seen papa, duñu baax. Waaw, te ñooñu xaw ma dinaa amaat yeneen doom wala déet. Ci ñoom rek laa yaakaar ginnaaw Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla ku ma ci mën dimbali ma ma récupérer samay doom, parce que seen papa mënu leen a yor. Bu leen mënoon yor, ma bàyyi leen ak seen papa, wante mënu leen a yor. Day tox ci seen kanam, day naan ci seen kanam, da leen di dóor, surtout sama doom bu góor bu mag bi, du koy dóor ba yeew ko. Yenn saa yi mu fanaan loolu leen ci biti la ñuy fanaan. Même seen man mi seen yaay noonu la ma daan def, day mer génne ma, ma fanaan ci mbedd ba bët set. Léegi gisatuma xale yi la koy def. Xale yi sonn nañu, duñu lekk, duñu naan. Koñ ba ñoo leen di may ñu lekk, ñoo leen di may ñu naan. Te ñàkkuma nag ay ñu leen dimbali, wante xajulu ci kenn kenn. Damay ragal sax mu rey xale yi, parce que den saay day màndi, ah, jàpp xale yi di dóor. Man damay ragal sax mu rey sama doom yi. Bu ma leen mënee yóbbu daara sax, ma yóbbu leen ñu jàng ji Alxuraan. Noonu rek laa bëgg, ku ma ci dimbali te Yàlla moo tax. Sonn naa torop, bëgg naa jot samay doom. Un an ngi nii mënuma fexe ba jot samay doom. Sama njëkkee boo xamante ni ñoom bëgg nañ ma dimbali, wante nanguwul, jubóowul ak kenn, mu ngi toog moom kese ak xale yi te wóorul. Damay ragal sax benn jour mu énervé, rendi xale yi wala dara, parce que sañ na ko. C'est une drogué, xel bi nekkul ci moom. Dem naa police nag, dem naa tribunal, fu ne dem naa fa, mënuma fexe ba récupérer samay doom. Man ragal naa xale yi tamit, ragal naa ci xale yi torop torop torop. Xam naa ne man samay doom bu ñu màggee foofu duñu baax, man xam naa loolu. Lu nekk lay yónni xale yi, sàngara sax da ko yónni xale yi, di naan seen kanam, di tox yàmbaa seen kanam. Loolu lépp mënuma ci dara. Waaw, ku ma ci dimbale nag te Yàlla tax, loolu rek laay ñaan. Bëgguma xaalis, bëgguma dara, ku ma dimbale rek ma récupérer samay doom laa bëgg.
Ah, loolu de buñ ci jugut gaaw, dina compliqué de.
Torop.
Parce que fii gis nañ fii ba tàyyi nit rey fi nit, daggate ko fii ci mim réew.
Te boobu gis nañ ni affaire bi di ñëw, ñu koy négliger.
Waaw.
Ba loolu am.
Drogue ci boppam moo ni mel.
Moo ni.
Mooy tàggale nit ak sagoom, muy def naka su dul noonu, di def nu mu warul def.
Xam nga tey jii buubs su jabaru waa ji rek waxoon, nga mën a am doute. Mais ki njëkk a wax moog waa ji ñoo bokk ndey ak baay. Te tas na ak ndaw si. Comprendre nga? Donc ñoom ñaar suñu waxee la même chose, wax ji day crédible. Donc na autorités yi jéem a gis Mouhamed Ndiaye mii, ah, ñu jéem leen a woon fan la, ñu jéem a jàppale xale yooyu.
Ah.
Man de ñaari lecture laa ci am. Bu fekkente ne li ñu wax dëgg la, parce que je dis bien bu fekkee li ñu wax dëgg la. Sénégalais amul lu mu mënul. Fi mu ne mën na kii mu la paas ne la sëru waa ji la. Tegoo ko bët. Man teguma ko bët, Boubs tegu ko bët. Mën naa nekk am joor mujj rek ne ko kaay waxal ma, pour gën a gonfler histoire bi. Mais est-ce que am nañ ci intérêt? Sénégalais ñooy jugé. Bu fekkente ne niñ ko waxee aussi noonu la amee, femme bi jur doom bi jaanam wàcc na. Xam nga lu tax? Fii la mën a yem.
Du dem ci kër ga di dóoranteeg waa ji. Du jamanteeg moom. Yéeg na, wàcc na, dem na justice, gisul lu mu xam, ñëw na ci média yi, wax na ko. Barki démb la ñu fi dégg Thiès benn boy bu naan Prince. Faat maam ji. Daggat ko. Ñu naan anto xelam ak da doon tux yàmba ak dugg na fii, génn fii. Nit kuy dorogewu tàggoo nga ak sa sago. Ki jël say doom déjà, ki jël say doom di leen fanaanloo ci biti, doo ko baax. Ak luñ la mënti def. Li indi loolu dana indi leneen. Te wax ji sax mooy góor daa munta yare xale. Góor tal na leneen lu dul xëy nekk ca xale di sang ka fomp ka. Non, loolu mënul nekk. Même bu lu si doon amul benn problème, na jël doom yi jox ko seen yaay. Moo leen jur. Di loxoom bañ caa jóg. Femme bi nag fi mu ne bu weesoo tey jii, leneen lu ci am.
Jaanam wàcc na.
Kilifa yi réew mi, ñi ko war a lijjanti ñooy porter responsabilité bi.
Protection de l'enfance.
Et je dis bien nag, bu fekkee li mu wax dëgg la.
Ñiy mettit lu tey ji ci suba ci journal wolof bi. Xale yu bari yi yalwaan. Loolu tamit ci seen prérogative la.
Mais lii bu continuer Au delà de yalwaan, mais ay bandi la ñuy doon.
Protection de l'enfance.
Xale boo ko joxee benn éducation bi, bu màggee fa muy mujj mënu laa jaaxal.
Loolu la.
Dëgg la.
Loolu la.
Dëgg la.
Te lii dafay bari.
Très sensible.
Di toxi boon ci sa kanami doom, di mànd sa kanami doom. Lu doy waar la loo xam ne daal suñ ci jógul du baax. Waaw, suñ ci jógul du baax, du baax. War nañ leen a jàppale bu baax.
Xanaa pa waa ji day kilifa ci réew mi.
Non, du kilifa sax, mooy xam nga kër goo dem am na marabu.
Téeréeru kër ga.
Waaw, kër goo dem.
Mais xam nga léeg-léeg yenn kii yi li la koy may mooy da ngay am ndomba tànk ci réew mi. Nekk kilifa.
Wala am
Bu ko defee, voilà, buntu buñ fëgg nga tëj ko. Parce que tamit nag lii femme bi wax nii, bu ko waxee ca kanamu police wala gendarmerie ba tribunal, gëwma ñu bàyyiwaat ko mu dem te joxaatuñ ko doom yi. Même bu amul lu mu leen dundal.
Dëgg la, maa ngi leen di gërëm.
Waaw, baax na, affaire à suivre rek.
À suivre.
Nañ ci
Suivre bi daal weesuwul jël gone jox ko seen ndey.
Ah, man daal maa
Suite bi daal loolu la.
Mbaa seen maam, mbaa seen tante, mbaa seen
Waaw, mais na jógee ci loxoy waa ji rek. Na jógee ci loxoy waa ji rek.
Ah, yónni xale pour mu jëndi dorog de, indil la ko si biir kër de.
Mu jëndi dorog.
Jënd yu ñuy naan ak yooyu moom, xale moom waru koo jëndi.
Yu ñuy gàllax ndikoo.
Xale waru koo jëndi. Mag sax du waru koo jënd, waxtuma la xale.
Mais fête yi passé, xale bi ñu joxoon cadeau ci 25 décembre. Mu ànd ak papa ji dem di wane yaay ji cadeau bi, yaay ji ne ko foo ko jëlee, mu ne ko sama gelu papa ma ko may. Xale lu mu gis lay wax.
Xale yi kay moom kay.
Oui ma.
Mais boobu garaawul beneen non.
Looloo tëj xalaas.
Non, am na bu koy tëj.
Mu ne ko sama gelu papa
moo ma ko may. Am na beneen bu koy tëj.
Ah.
Waa ji nga xam ne moom, ñu baal ma ci kàddu gi, doxaan rek lay def. Gelam ñëw fa fanaan fa, di ñibbi. Di solu ne ko jot li ma sama silib bi, waa ji tourné gis fa ñaar, xamu ci bu mu ci moom.
Ñu yendu jàmm, jërë ngeen jëf. Xamoon naa ne di ngeen ma sës si miir bi, miiru wis bi xoos ma. Au revoir, jërë ngeen jëf, au revoir. Di leen gërëm bu baax a, di leen gërëm bu baax a, di leen gërëm bu baax a, di leen gërëm bu baax a di.